Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Jàkka yi di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees. Baytul atfal andi Pastef, Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal.
Allahu.
بيت الأطفال، بيت الأطفال. بيت الأطفال، بيت الأطفال، بيت الأطفال، بيت الأطفال.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waxtaan bi nag waxtaanu jàmm la. Dégg nga, ndax fii jàkka ji, sa baay ak sama baay ñoo fi nekkoon. Sa baay di jiite, sama baay di nodd.
Sama baay moo doon liqaam ci jàkk ji.
Yow da ngeen fi tukku si.
Dama ne sama baay moo doon liqaam ci Sama baay moo doon liqaam ci jàkk bi, te ba mu ñëwee li mu doon liqaam.
dëkk ba ngeen jógee. Jamono ji di dog, di dog ba yow Yàlla teg la fii.
Dëgg la.
Yàlla teg la fii, macha Allah, ngay jiite. Am nga kam-kam, am nga jàng, am nga lépp.
Dëgg la.
Waaw. Kon nag sama baay ak sa baay niñ fi nekkee woon, noonu lañ fa war a nekkee tey.
Dëgg la.
Dégg nga, kii nag ñëw na fee kaw lu ma wax ay affaire day nodd wala du nodd. Dégg nga, ma ne ko man jànguma, waaye dama doon na jàkka ji. Mu ne loolu teguma ko fenn. Wax ko mu wax.
Bismillah.
Waxal.
Imam, nga baal ma ci kat bi, xam naa ne dina xaw a métti, waaye nag nga jéem ko attan rek. Xam naa ne li ma la bëgg a teg moom dina di ci yow. Parce que man du ma nag benn yoon benn waay jógee fële ci àll bi ñëw fii naan sa baay ak sama baay ñoo doon jiite ci jàkk bi, te sama baay fi doon liqaam.
Yow sa baay dafa tukku si fii ba mu fiy ñëw.
Caabi jàkk bi sama baay moo ko jël jox ko sa baay laa la wax.
Ba ngeen tuubee yàggul di.
Sa baay moo jël caabi ji daal di la ko jox, ndax dafa bëgg affaire bi di doog famille bi, te famille bi jàngu. Yéen comme que jàngu leen kay, ñun ñoo war a, ñi nga xamante ni ñoo jàng di dem di laaj borom xam-xam yi, ñun ñoo war di jël caabi ji di jiite ci jàkk ji. Fii nga fi li xam léegi ci li xam ni kenn xamul ba nga yëgatee laa xam ne fa ngay daanele du baax. Li nga daanele dara baaxut ci, dara baaxut ci. Man dégg naa
Dama woor rek, yow kam nga ne koor gi la. Bul ma si dépassé nag.
Di nga wax imam.
Dégg nga.
Li nga wax imam dégg naa ko.
Waa ñu ànd ak
Bul ma si dépassé de.
Dégg naa ko.
Ci jàkka lañ nekk.
Dégg naa ko.
Wax ko mu yam.
Dégg naa lim la wax. Dégg naa lim la wax bu baax. Nee na moom jàngul, waaye caabi jumaa ji moom lañ ko jox, ci loxoom lay nekk. Loolu nag lislaam.
Maa koy seere, fii la nekk.
Dama ne nga déglu ñu wax lislaam, ñu xool la lislaam lan la wax.
Contrôlé.
Lislaam
Léegi da ngeen a ñëw pour ñu àtte leen.
Waaw, waxal fii kay, yaay kilifa bi moom, loo wax rek, waaye sa baay ak sama baay la woon de.
Noppil imam ak
Xanaa nag doo dagg kóllëre bi.
Imam, lislaam amul kóllëre. Lislaam amul kóllëre.
Loolu kenn bind ko fenn.
Am na kóllëre.
Jànguñ ko.
Dégg naa sama baay mu ne lislaam.
Comme da ngeen a ñëw pour waxtaan, dañuy dégloonte rek.
Xaw ngaa ko quoi.
Jàkka ji man moom moo ko, jàkka Yàlla la, néegu Yàlla la.
Dégg la, dégg la.
Néeg yi bëri na lool, mais néeg bi néegu Yàlla la, Yàlla moo ko tànnal.
Dégg la, dégg la, dégg la.
Maanaam waxuma la julli rek, mais toog di fi waxtaan rek, malaaka yi dañuy toog di la garder.
Ak ni ñuy waxtaanee nii, malaaka yi dañuy garder.
Waxtaan ci diine.
Kanaa mënoo déglu.
Beneen bi ci des mooy jàkka ay xëccoo nodd ak xëccoo julleeg yooyu yëpp amul benn sens. Xam nga lu am sens? Buñ nee la li xaamal nga mën a li xaamal.
Soo téyee micro pour nodd nga mën a nodd. Da ngay gis koo xamante ni bii jàkka ci sa kanam lay taxaw, bu imaam ñëwee sax moo koy dalal si jaara bi, mais boo nekk li xaam mënta li xaam.
Comme kii xamul dara.
Gis ngeen sànq xale bii di li xaam nii nii.
Waaw, kooku.
Xale bi doon li xaam léegi.
Man koor gi la rek de.
Xale bu ndaw moom tamit dafa woor. Xale bu ndaw la, mais mën na li xaam, mën na nodd ba ci ñeneen ñi ci des.
Ñàkk fayda rek.
Lii ba ngeen bu yàgg ngeen ko waroon def.
Yow munu Rabbana.
Ñàkk fayda rek.
Bu dee da ngeen a bëgg bu dee da ngeen a bëgg a jiite.
Yow munu rabbana. Yow da ngaa mun rabbana.
Déglu leen ma.
Egseeguñ ci
Da ngeen di déglu ma expliqué leen. Bu dee da ngeen bëgg a jiite wala ngeen diriger jàkka, da ngeen di jàng ba pare ba xam niñ koy defee.
Pourtant sama aliwa xaj na de, sama aliwa.
Mais bu leen lor ñiy topp seen ginnaaw. Boo engagé woon ni da ngay taxaw ci kanam jiite, mënoo tari faatixa bu yegg, suuraat bu yegg, wala nga bëgg a li xaar, da ngay yaa ngi lor ñi ci sa ginnaaw. Ba pare bàkkaar bi yow yaa responsable bi.
Kon dafa am ay bàkkaar.
Ah bien sûr.
Imam,
Yow sañ ngaa taxaw fii di yàq alxuraan bi.
Imam, nga baal.
Wala ngay julli xamoo nooy jullee. Yéen ñëw ngeen fii fekk ngeen ñu ngi julli, julli niñ julli baax na wala baaxul? Ah.
Kii kaw ah.
Te ku ma si jiitaloon tey mënoo ko.
Doy na waar de.
Xamu nu ngeen fexee def.
Pourtant man fii dama fi doon jiite.
Da ngeen fexee dem da ngeen fexee dem jàngi nan la ñuy jullee ak nan la ñuy liqaame ak nan la ñuy nodd.
waaye ay DCR rek.
Bu ko defee nag, bu boobaa bu leen neexee sax micro yi ngeen fay jàkka ji ngeen fiy fanaan sax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ngeen profité ci koor gi sax ngeen mën a jubóo.
Imaam, dëgg la.
Mais ay mag waruñu tamit.
Imaam, dëgg la. Imaam, dëgg la, mais bi ngay wax sànq ba léegi, bi ngay wax yaa ngi may joxoñ. Maanaam boo ma joxoñee dafay mel ni fu yi am yëpp, erreur yi am ci biir jàkk yi, man maa ko def. Da nga may joxoñ fii, nga joxoñ ma benn, joxoñ kii ñaar, wala nga joxoñ ma Ndax moom moo fi xam xam
Waaw, loolu lépp dëgg la. yéen a yem rek. Ay wóllëre lañ, ñun ñëpp ay wóllëre lañ, ay moroom lañ.
Moom ay Du morom de, moom séeréer la, man nit laa.
Non, séeréer ak joolaa ak pël ak yëpp benn la.
Duñu wër de, wax loolu de. Wa kii man mënuñu jubóo.
Waaw.
Moo ngi yee fitna. Waxal ci wax ji.
Non, yee fitna nag baaxul moom. Yee Man nag damaa xaw a am rendez-vous ci kanam.
Waxal ci wax ji ba pare ñu génn jàkka ji rek.
Ndogu ren bi kanaa.
Macha bu leen neexee sax ngoon ngeen ñëw fi si.
Ndogu Non.
Waaw.
Man kay moom dafa ànd ak ay séeréer.
Chaque année day am. Non, àndal ak moom.
Dëgg Yàlla.
Àndal ak moom.
Ah?
Moom ku baax la.
Ah.
Sama xarit la.
Man damay duggee ci bunt, moom mu duggee ci kaw.
Waaw, baax.
Man damay duggee ci bunt.
Incha Allah bu ngeen fi jaaraatee rek, incha Allah.
Jërëjëf.
Wàññi joxe loxo bi, dafa feebar. Na bàyyi joxe loxo bi.
Imaam kana yow.
Dafa feebar.
بيت الأطفال.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay. Ndogu bi, ndogu bi.
Baytul Atfal Ramadan ngi, Baytul Atfal Ramadan ngi, Baytul Atfal.